Ndeysaan, li mooy métier journalisme Sénégal. Ay journalistes yoo xamante ne jàngu leen, amu leen xam-xam, déggu leen français. Man démb bi Conseil constitutionnel génnee, man amul télé bu ma jàppul di xool ba xam dinaa ci am lu ma comprendre. Journalistes yi di jubilé mel ni comme si ay opposants. Waaw, rejeté, bu commencé lëndëmal xelu nit ñi, kenn comprendre. Mujj gi damaa fay télé bi, ma tëdd tëdd, mënuma tëdd. Démb def naa ci vidéo, ma ne leen man comprendre, ma expliquer leen nit ñi ba mu gën a leer. Ba ma ne leen man comprendre naa, mais pour ma expliquer ko mënuma ko, parce que am na yoo xamante ne mënuma ko tekki ci olof, mais man comprendre naa li ñuy wax.
Naby Vision.
Journaliste yi ne ci plateau yi di jubilé, di kontaan, def aka ñoo yàkkamti defetu Sonko, aka ñoo yàkkamti defetu Pastef. Waaye da ngeen di sonn. Sonko Yàllaa ko samp, Pastef samp Yàlla la, munu leen ci ñoom dara, suñu am defet. Pour yéen ñi comprendre, ñëw leen ma expliquer leen. Man su ma ko comprendre woon ba mu leer, du ma nalaw démb ci guddi, laal topp di ko lijjanti, di ko lijjanti ba ñu leeralal ma ko ba mu leer naññ ci olof, ba ma mën koo expliquer. Amadou Ba Pastef dafa jël loi amnistie bi Macky Sall defoon, ñëpp xam nañ ko, pour mu bañ a jël temps, mu jël loi interprétative dugal ko ci assemblée bi. Loi boobu bi mu dugal pour ñu bañ a protéger crime de sang yi, mooy ñi nga xamante ni dañ leen a rey ak ñi nga xamante dañ leen a torturer ak ñi nga xam ne dañ leen a def ay ñaawteef. Loolu lañ dugaloon ci assemblée bi pour ñi leen ko def ñu mën leen a topp ci injustice. Biñ ko dugalee assemblée, ñun ñoo am majorité assemblée, ñun Pastef. Biñ ko dugalee majorité bi, ñu daal di koy voté, loi bi jàll. Léegi loi bi comme jàll na, ñu bëri dañoo foogoon ni pare nañ ci. Ndekete waa APR, opposition bi, jël nañ loi bi yóbbu ko Conseil constitutionnel. Nee nañ ñoom ànduñ ci, nañ di ci loi bi ñu dugal ba voté ko assemblée. Léegi biñ demee conseil constitutionnel boobu, léegi ñuy xaar résultat conseil constitutionnel. Démb la conseil constitutionnel génnee résultat bi. Yéen a ngi dégg. Léegi bi mu ko génnee, waa APR gis rejeté bi rek, ñoom ñëpp ñu commencé jubilé. Mu mel ni suñu jubilé bañ ne woon président Ousmane Sonko gagné na procès bi, nee na nañ ko dugalaat ci kii bi. Saaba si nee na nañ ko dugalaat ci liste électorale yi, gisul lu koy tere du war a mën a bokk ci élection yi. Ñun daa fa ñuuxoo ba jubilé, ñu ne déedéet, gagné ko, dañ koo kase, ñu war a toppati kase. Te ñu nag Macky Sall lim ñu won, billaahi, Ousmane Sonko fi mu jaar, ku fa jaar takk ban góoroo góor moo man ku ko bañ ku ne rek na sa baay jaar fi Ousmane Sonko jaar.
Naby Vision.
Ñun ñooy jàmbaar, ñun ñi àndoon ak pro, waaye pro kenn du moom. Yéen a ngi dégg suñ jubile boobu daal la ma waa APR jox démb. Ñoom daal fi ñu ne wópp ak fi ñu ñebee benn la. Conseil constitutionnel daf ni crime de sang, torture ak mboolem xeetu ñaawteef yoo xamante ne def nañ ko, nee na même loi d'amnistie sax protégé wu leen. Xanaa wax ji leer na. Conseil constitutionnel ne Amadou Ba Pastef, loi bi nga dugal assemblée ba député Pastef yi nga xamante ne ñoo nekk à majorité, à la majorité, dañ ko à majorité voté ko ba loi bi jàll, jaru ko woon. Ndax lii nga xamante ni moom lañ voté assemblée ba mu jàll, ba waa opposition bi jël ko indi ko conseil constitutionnel, même loi amnistie bi sax protégé wu leen. Xanaa lii leer na. Maanaam conseil constitutionnel dafa gën a dëggal li Amadou Ba Pastef wax, ne leen seen temps bi ngeen jël di dugal loi bee ko voté ko jàllale, jaru ko woon. Maanaam ñi ñu rey seen ay doom, ñiñ torturé, ñiñ def xeetu ñaawteef, mënoon nañoo dem sax porté ji plainte, yoon da leen di topp. Jaru woon coono giñ ci daj ñoom ñun ñëpp bay voté loi amnistie bi, loi interprétative ba assemblée mu fay jàll. Lii de la koy constitutionnel wax ci kayitam bi. Waa lii lan moo ci jër jubilé? Lii lan moo ci jër ay journaliste di kontaan, di tëb di dal? Nii lañ defoon président Ousmane Sonko, ma waxoon leen moo casus belli ba ñu jël wax ji def comprendre ñu casus belli dem ba saa njóogoog Assane Mesere gën leen koo comprendre.
Naby Vision.
Li mooy journalisme Sénégal. Jànguñu éthique ni déontologie, jaaruñ sës ci dañuy ñoom daal na nga mën a wax, na nga mën a xas Ousmane Sonko, na nga dijji làmmiñ, na nga am fit, ñu teg la ci plateau, taal caméra rek, jox la micro, ne la yaa ngoog, askan baa ngoog. Mais dëkk boo xamante ne journaliste yi mënuñoo Firi phrase bu français bu xóot, mënuñoo tekkil Sénégalais yi lii Conseil constitutionnel wax. Waaye boobu réew journaliste moom danger la fa. Ñun ñu sëri bi réew mi ñu ngi en danger, ndax ñi mën nañoo taal réew, mën nañoo taal réew. Man lii laa gis, lii de mooy coow li. Ba pare nag waa APR la ko jàng leen ngeen bañ, ngeen mel ni soo la patriote bari wax, amoo leen xam-xam, jàngoo leen. Man xawma, man xam naa ne man jànguma, j'ai pas fait les bancs, j'ai jamais fait les bancs, mais man damay laaj. Man démb damaa tëdd tëdd mënumaa nelaw, damaa jël sama téléphone woote. Ba ma wootee ki ma woo def ne ma xamoon naa dig ma woo, ma ne ko waaw waaw, su ma ko deful du ma nelaw. Mu expliquer ma ba mu leer, ma ne ko baax na, léegi mën naa tëdd nelaw. Ci réew mu am ay média, ñaata média lañ ne am na Sénégal, amu ci benn plateau buñ mën a jox Sénégalais yi lu leer. Ñuy fen di dajale di jaxase ba pare nag di jibile kontaan. Ah waaye nañ ci dem rek. Moo tax média yu bëri seen aide à la presse lu ñu war a seetaat la, parce que mérito wuñ ko. Qu'on se dise la vérité, am na média yoo xamante ne seen aide à la presse yi nañ ko éliminer. Lii du média. Je suis désolée, mais li ma gis Sénégal du ay média, du ay journaliste. Man sëñ Saliou Gueye laa doon wër démb ba sonn, mënuma koo teg bët. Kooku laa xam ne moom su ma ko déglu woon dina ma wax lu leer ci mbir mi, ma tëddaalee ko. Ak kii Pa Assane Seck, man ñaar ñooñu laa doon wër.
Naby Vision.
Mais gisuma leen fenn. J'ai jamais vu dans ma vie. Yal nañu Yàlla dolli sutura. Pour ngeen xamee ko noonu les patriotes. Waa APR, gis nga patriotes yi fan lañ leen gënee muus. Ñun même buñ amoon défaite sax, ñun danañ laajte ba mu leer, ñu ne leen kat nee nañ lii lii la, lii lii la, nee nañ kat ñun lii ñu bëggoon mënul am, dañ koy nangu. Mais yéen du ngeen def noonu. Yéen da ngeen a yàkkamti suñu défaite ba du ngeen gëstu. Ci saa si yéen a ngi jibile, ngeen ne ci commentaire yi naan seen gàcce gi amoo leen fu ngeen ko waxee, te yéen comprendre leen ne yéen yéen a am gàcce. Ndax bu Conseil constitutionnel ne Amadou Ba Pastef lii nga dugal assemblée ba ngeen voté ko, seen député voté ko, temps boobu yëpp jaru ko woon. Ndax même lii ngeen indi fii, même dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a màgg ci àddina bi sax couvriruñ ko. Crime de sang, torture ak ñaawteef amul benn réew bu ko couvrir ci àddina. Donc jaru woon ngeen ciy sonn sax di ci perdre seen temps. Xanaa du loolu jox nañ ñu ndam? Xanaa du loolu gën nañoo jox dëgg Amadou Ba Pastef? Lii de mooy coow li. Waa APR topp commentaire yeeg panel yi di yuuxu di jibile. Ñii barke Rasulaay, buñ dee ay sénégalais dina ma jaaxal. Buñ rayoon ci seen mag wala ñu rey seen doom, billaahi du ngeen tala jibile. Li ngeen di def nii gisuma lu ngeen ko jëndee ci àddina, waaye jaru ko. Ngeen mel ni du ngeen ay sénégalais. Yéen a bon, yéen a bon, yéen a soxor. Lii la demee nag Sénégal patriote yi, lii rek la. Leneen lu ci waaye doole nag da ko cee yokk fii. Lii daal mooy texte bi, texte bu gàtt te yomb te neex a maîtriser, neex a comprendre. Man ba ñu ko expliquer day démb ci guddi, affaire bi dafa gàtt, simple. Ndeysaan ki ma ko expliquer dafa maîtriser nii, taf taf mu expliquer ma comprendre, daal di couper sama téléphone, daal di fay sama télé, tëdd nelaw. Xaw na maa yeggale sama film bi nii da laa def tëdd, waaye su ma ko suñ ma ko kooku su ma ko jotu woon téléphone du ma mës a nelaw, parce que dañoo réeral démb ci guddi diggante bi affaire bi génne ak léegi yëf yi réer na.
Naby Vision.
Ñëpp a réer. Laa ilaha illa. Ay waa APR, yéen a miin gàcce te ñeme gàcce, yéen a dëkk ak gàcce te du ngeen fay luyaas, du ngeen fay ndox, du ngeen fay courant. Yéen a gàcce, yéen a bokk ndey ak baay. Deret ji daw ci gàcce mooy daw ci yéen. Amoo leen jom, amoo leen rusukaay. Ba ngeen dalee gasal Pastef kàmb ba léegi, Pastef di leen dugal ci biir kàmb gi rek, ngeen ne du ngeen arrêté. Pour wax leen Macky Sall sax da leen a sacrifié. Macky pièce bu ngandal la leen tàndar, dugal leen ca pièce ba dem bàyyi leen fi. Aïssata Tall Sall, yow moom boo gëmoon ni Yàlla am na, di nga noppal sa bopp de, noppal ñi nga àndal. Suma gis lii gàcce gi, Yàlla baax na.